Imam, gis nañ li xew àdduna bi, Moyen-Orient. Imam, gis nga.
Waaw, les fi de xamu na léegi.
Gis nga léegi Iran ak Israël dem laalante nañu.
Waaw.
Israël yóbbu leen ay, maanaam am na sax ñun fa faat ay kilifa. Di gën a garaaw mooy instant bi ñoom dugal nañ seen bunker yi. Parce que waa Iran dañuy riposter. Programmer 200 drones. États-Unis nee na ñoom seen yoon newu ci. Li ma jaaxal mooy pourquoi ñu wax loolu.
Non, seen yoon a ngi ci. Maanaam waxin la.
Ok.
Waxin la.
Commentaire.
Waxin la. Seen yoon a ngi ci. Démb ci guddi laa seetaan Trump.
Oui.
Booba ñu ngi menace, booba sax xam naa ni fi pare na, parce que dañ ne depuis lundi.
Oui.
Lundi passé la Israël teg plan boo xam ne moom su biig ci guddi moom fu mu jaar dina attaquer Iran. Ci kaw négociation yi ñuy def diggante Iran ak États-Unis. Bon, négociation ñoo ngi avancé.
Oui.
Ah, ñu ne mu ngi avancé, Israël attaqué.
Allahu akbar.
Dañoo bëgg nag ci biir attaque gu Israël bi, Iran fexe ba d'accord moom ak Amérique seen négociation yi. Loolu nag Iran du tax mu, Iran kenn du ko xupp yaa imam.
Oui, c'est ça. Dëgg la.
Iran kenn du ko xupp. Booy négocier ak nit da ngay tëral yet. Waaye gàddu yet di négocier, imam, la kenn xamul lu muy teg. Loolu nag lañ ba imposé imam fële Iran. Maanaam loolu nag imam, finna mooy dekkiwaat rek. Finna mooy dekkiwaat ci àdduna bi rek.
mooy ñëwaat.
Finna mooy dekkiwaat. Parce que Iran du bàyyi. Mursid bi jox na leen ndigal. Ne leen na uyu ma ne leen na dal.
Allahu akbar.
Waaw, kon xeex bi ci àdduna bi moo war a arrêté. Israël lañ war a téye ci loxoom. Israël la àdduna bi war a waxal, téye ci loxoom.
Mais ñoom fa nañ jëlee seen naago bi ñoom?
Mais seen naagu parce que Amérique moo ne ci ginnaawam. Israël doomu Israël mu dalal la.
Oui.
Moo ne ci gannaawam. Te nag Yàlla rek moo am doole. Mais ma yaakaar ne itam nañu toog xool ba xam fan lay mujjee. Parce que dañ yaakaar ne Iran xëy na peut-être force am yi mu yor ay missile am, nee na yàq na ci missile yu bari. Iran fi mu dugal armam yu ci bëri Israël yeggu fa. Déedéet.
Dëgg la.
Yeggu fa de.
Oui.
Am na yu mu yàq ci quelques zones. Mais fa arme Iran yi nekk, Israël seen attaque bi yeggu fa. Te loolu moom defe naa leer na ñëpp imam. Ma yaakaar ne daal ñun comme que ñun moom Yàlla rek lañ yaakaar di ñaan. Ñu continuer ci ñaan. Mais fitna daal jàppal ne mu ngi dekki. Te Madiqu Hormuz Iran moo koy contrôler. Pétrole adduna bi yëpp fa lay jaar. Te Iran moo koy contrôler. Ndax sonam la nekk, Yàlla ko fa def. Foofu su ko fermé rek imam, adduna bi yëpp dañuy sonn. Adduna bi yëpp ay xiif.
Allahu akbar.
Heureusement ñun am nañ pétrole, nañ gaaw raffiné gaaw ba buñ soxla essence ci kenn. Mais porte boobu su ko Iran tëjee rek, xoolal Europe ak ñëpp ay am problème.
Très bien.
Parce que bateau yëpp fa la ñuy jaar. Waaw.
Imam, déjà gis nga États-Unis dafa xew, Trump moom it dafa mel na coow lu bëri na, yenn saa yi mu laalanteeg Elon Musk, yenn saa yi mu laalanteeg immigré yi, instant bi la sax gis nga leen.
C'est ça.
Déjà presque guerre civile la.
Waaw, mu ngi jël arme Arme bi la fa wàccee.
Àdduna boobu. Oui.
Californie moom it yënga coow la nga ni kur. Maanaam moom il faut Yàlla dimbali ko.
Parce que moom dafa mel na moom dellu gën a.
Dafa xawul a Dafa xawul a teey.
Fu ne laal na fa.
Te tey dafa baax ci kilifa.
Imam, nga nekk président États-Unis.
Waaw.
Ba pare teeyuloo.
Waaw, da nga war a tey nag. Boo dee président États-Unis, boo teewul, boo teeyulee, amuloo ay conseils yu baax, di nga taal adduna bi.
Allah.
Ndax sa doole ngay jëfandikoo.
Subhan comme genre Firawna quoi.
Waaw, moom am na problème ci biir, am na problème ci biti.
Oui, c'est vrai.
Digganteem ak Israël nag ay naxante la. Xam nga nee na sama yoon newu ci.
Oui.
Israël nee na avant muy bombarder Iran, ñoom yëg nañ ko. Yëg nañ ko di.
Allahu akbar.
Kon Israël mënul def lu Amérique yëgut. Mais ñu bàyyi xel daal ne Iran moom wuute na ak réew yu bari. Waaw, nañu def attention.
Ndeysaan.
Parce que moog Russie.
Ay gaayen lañ.
Ay gaayen lañ de ak Chine.
Oui, ak Chine, waaw.
Waaw.
Oui.
Loolu buñ ne Israël dafa wéru ca Amérique, Iran bu dee wéru moom itam wéru na ci ay grande puissance. Chine ak Russie ñu ngi def coopération militaire. Kon daal li ma bëgg a wax mooy yal na Yàlla wàccee jàmm ci àdduna bi, ndax maanaam ñoom ñëpp ay force lañ yor, te force yi benn baaxu ci imam, ay force nucléaire lañ. Kon loolu nañu moytu. Waaye nag ku rey mbuum dee ca lañ wax, ku rey mbuum dee ca.
Dee ca.
Ñun dëkk yu ndaw ndawaan yi Ñun tooñu tooñaanuñ, yal ñu ci Yàlla musal.
Ñu toog xaar. Allahu akbar.
Barke yonent bi.
Macha Allah, imaam, ñu ubbi antenne bi. Imaam Al mi ngi nuyu, Al neen nuyul Moussa.